Nijaay, buñ nëbboo, man xam naa ne sonn nga. Xam naa ni boobu ba léegi yaa ngi wër nan ngay gañe xaalis ci YouTube, mais en wolof, parce que xam naa ne jàngoo sa jàng wala sa jàng soriwul ba xam naa déggoo vidéo yi nga xam te ni moom la ñuy wax en français, mais yaa ngi koy wër ci en wolof. Jàppal ni yegsi nga ci boo yemee ci vidéo bi, te jàppal ni boo bàyyee vidéo bi mu romb la, perte nga. Aboneel nga toog te xam ni yegsi nga ci li nga doon wër, nooy gañe xaalis ci YouTube en wolof ju leer nañ. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, c'est Moïse le businessman. Comme ni ñu koy defee rek saa su nekk, balaa dara nga daal di abonné wu, activer cloche de notification yi. Comme ni ngeen ko gisee rek ci titre bi, dañuy jot ay message yoo xam te ni dañuy laaj ci li nga xam te ni moom mooy vidéo longue yi ak li nga xam te ni moom mooy vidéo yu court yi. Loolu mooy thème bi, ci la ñuy ñëw def vidéo. Mais balaa loolu dañuy wax nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi. Yow mi nga xam ne ni yàgg nga bëgg gañ xaalis ci YouTube, jàppal ni c'est possible. Bu ma laaj nag ba xam jàng na am jànguma, même boo mënul laa wax bind sa tur ci français, mën nga gañ xaalis ci YouTube. Bul jombale mukk gañ xaalis ci YouTube. Bon, li nga xam te ne nag mooy thème bi tey mooy vidéo yi nga xam te ni daal dinay gudd wala vidéo yi gàtt, mooy vidéo longue wala vidéo court. Ñun nag ñu ngi koy wax short ak long, les longues vidéos. Short nag ku ne xam na ko. Short boo ko gisee comme mooy li ma affiché nii ci photo bi, loolu mooy short, mooy nekk vidéo boo xam te ni day gàtt. Leneen li nag mooy li nga xam te ni moom mooy vidéo yu gudd yi. Ñu bëri nag dañuy jaawatle ñaar yooyu, parce que mën nga ubbi seen tey, boo ubbee seen commencé dugal ay short, commencé am ay vues, nga jàpp ni yow sa jàmbaar la. Non, non, loolu du sa njàmbaar. Maanaam short bokkul ak ni vidéo yu gudd di fonctionner. Short ak vidéo yu gudd ni fonctionner bokkul. Short mooy maanaam vidéo yu gàtt yi ak vidéo yu gudd yi ni ñuy doxee maanaam bokkul. Kon nag loolu njàmbaar mënu faa feeñ. Ndax dañuy njëkk a ñëw si short balaa ñuy ñëw ci vidéo yu gudd. Dañuy ñëw daal di lay leeral lan mooy short. Short maanaam mooy vidéo boo xam ne ni une minute, une minute wala ay 15 secondes wala ay 9 wala maximum 2 minutes ba 3 sax. Waaw, léegi sax YouTube defoon na ko, def na ko 5, mais yi gën a gàtt mooy 15 secondes. Loolu mooy vidéo yu short, mooy vidéo yu gàtt yi. Léegi bu fekkee da nga am seen boo xam ne ni loolu rek nga fiy dugal, maanaam ay vidéo yu gàtt diggante 15 secondes ba jàpp li nga xam ne ni moom mooy 5 minutes, loolu dañ koy woowee short bu demee short. Mais loolu da ngay gis ni day am ay vues yu bëree bëri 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 bëri, mais bu jàpp ni loolu tax na yow nga am njàmbaar wala da ngaa xam ni ngay développé ci YouTube. Non, non, loolu bu fekkee da nga ko bëgg a def, maanaam kon day nekk seen boobu noonu da nga ko ubbi spécial pour seen short. Mais bu fekkee da nga ko bëgg def ba si yàgg nga daal di ñëwaat ci vidéo yu gudd yi, day compliqué. Dinañ ci ñëw, mais dañuy taxaw ci short ba pare. Short mooy vidéo yu gàtt yi, dañ ciy taxaw ba léegi. Léegi bu fekkente ni da ngaa yor seen boo xam te ni loolu rek nga fay dugal ay vidéo yu gàtt, benn première conséquence yi mooy vidéo yu gàtt yooyu moom ngay continuer. Sinon maanaam boo demaatee ci vidéo yu guddi yi pour nga amaat audience bi dina compliqué. Deuxième bi mooy short boo koy dugal bëgg a monétiser, di nga di maanaam 4000 heures moom bu ko xalaat. Mais yow ay 4000 heures de visionnage yooyu bu ko xalaat. Waaw, parce que du short moo lay may ay 4000 heures de visionnage. Short pour nga monétiser ko seen short, ay millions de vues lañ lay laaj pour nga mën a monétiser seen short. Bu ñëwee ci vidéo yu gudd yi, yow mi nga xam ne da ngay dugal ay vidéo yu gudd, muy les longues vidéos, yow mi nga xam ne da ngay dugal ay vidéo yu gudd, ay vidéo 15 minutes jëm kaw wala 9 minutes. Boo léegi yow miy dugal vidéo yi te en même temps yaa ngi dugalaale short, nga gis ni vidéo short yi moo ëpp ay vues vidéo yu gudd yi, nga gis ni vidéo yu gàtt yi maanaam moo ëpp ay vues vidéo yu gudd yi. Loolu bu mu la jaaxal, parce que bu dee short dañ ko defar comme genre TikTok, te gis nga ni TikTok boo duggee di seetaan, yow nekkul ni yaay commandé li ngay seetaan, algorithme bi mooy xool yow li ngay seetaan, da ngay pousse rek di pousse li ngay seetaan, yow maanaam doo ko commandé. Loolu mooy short. Te jàppal ni nit ku pousse rek ba yem sa short bu taxawee konte noonu ko fii. Maanaam bu dee vidéo yu guddi yi, nit mooy xool ba xam lii neex na ko wala neexu ko mu seetaan, su ko neexee mu seetaan, su ko neexul du seetaan. Kon nag mënul yem ak short. Short moom da ngay défiler rek, xamoo ban short mooy ñëw. Kon nag loolu mooy différence li nga xam ne ni moom mooy short ak vidéo bu gudd bokkul. Yow mi dugal ay short sa chaîne, boo bëggee nag ci ay abonné gaaw, mais ay abonné gaaw, après est-ce que abonné yooyu dinañ seetaan vidéo yu gudd yi ngay dugal? Short nit ñi mën nañ ko seetaan tey, balaa suba nga am 100 abonné. Comprendre nga? Bokkul ak vidéo bu gudd. Bu dee vidéo yu gudd day fekk nit ki li ngay def moo koy neex mu abonné, seetaan vidéo bi mu àgg abonné. Mais bu dee short, nit mën nay dox nii ci YouTube ba yem ci short bi abonné dem te bàyyiwu ci sax xel. Nga jàpp ne nag am ngay abonné yu yoo xam ne ni saa boo dugalee vidéo dañ koy seetaan. Looloo waral heure boo dugalee ay vidéo yu gudd du am ay vues yu bëri, ndax da ngaa bëri loo dugal ay short. Kon loolu mooy li nga xam ne ni moom mooy différence su seenu short ak seen ba nga xam ne ni day def ay li nga xam te ni moom mooy vidéo yu gudd. Ngeen bàyyi ci xel, yéen ñi nga xam ne ni da ngeen a bëgg opter gagner xaalis ci YouTube, bu ma leen di conseiller, li ngeen di focus mooy ci ay vidéo yu gudd.
Waxoon nañ leen nag dinañ ñëw ci li nga xam ne ni moom mooy naka nga mën a defee li nga xam ne ni moom mooy sa vidéo, dugalee say vidéo en temps régulier, ak tamit naka nga mën a toppantee ak lan nga war a maytu. Loolu dinañ ci ñëw. Mais li nga xam ne ni moom mooy moo ñu gën a actuellement message yi yu gën a, maanaam yu ñu nit ñi di gën a posé ci laaj bi mooy lan mooy short ak vidéo yu gudd. Short ak vidéo yu gudd, comme ni ñu la ko waxee, nga bàyyi ci xel. Bu fekkee da nga bëgg am opté gañe xaalis, maanaam gañe xaalis ci YouTube, xaalis bu bëri, ay vidéo yu gudd nga dugal. Te YouTube lim lay gën a favoriser, maanaam li muy gën a fay xaalis mooy ay vidéo yu gudd. Vidéo yi nga xam ne ni tamit surtout passé nañu 8 minutes jëm kaw, yooyu la YouTube di gën a fay, ndax yooyu ñooy ëpp ay publicité yu ciy daw, te publicité yooyu moo tax ngay mën a gañe xaalis ci YouTube. Kon nag short booy dugal ay vidéo, maanaam ay vidéo yu gàtt ci sa YouTube, loolu mën na pénaliser loo sa chaîne, maanaam mën na rey sa chaîne. Wala soit que yow da ngay opté nga defar spécial chaîne boo xam te ni ay short rek la. Yow bu boobaa mën nga opté nga continuer di dugal ay short, loolu sa choix la. Mais bu dee opté xaalis nga bëgg ci YouTube, maanaam gañe xaalis ci li nga xamante ni moom mooy YouTube, yow li ngay opté mooy nga dugal ay vidéo yu gudd. Loolu laa lay conseillé. Voilà, kon nag li ngay gën a bàyyi xel mooy nga am ay vidéo yu gudd. Te vidéo yu gudd nag, waxuñ bu ñu waxee vidéo yu gudd rek nga dem jëli vidéo bu la neex ñëw dugal daal ni vidéo bu gudd. Non, non, sa ay propre vidéo moom mooy vidéo yi 16 neuvième ak 9 16e. Short mooy 9 16e, vidéo yu gudd yi, long format yi mooy 9 16e. Yooyu ñooy vidéo YouTube. Te loolu sax moo tax li nga xam te ni moom mooy YouTube nga mën ci gañ xaalis ba tax xaalis bi ñuy wax. Kon nag bàyyil xel ci loolu, nga focus ci li nga xam te ni moom mooy vidéo yu gudd, focus ci li nga xam te ni moom mooy vidéo yu gudd. Boo amee question booy laaj, bul hésiter, mën nga ma ko laaj ci un commentaire bu la neexee. Te bul fàtte abonné, te li nga xam te ni moom mooy nga jàllale message bi ci képp koo xam te ni am nga yaakaar ni moom passion am YouTube la te bëgg na ci gañ xaalis. Di leen waxaale la benn benn message: YouTube amul découragé, YouTube amul découragé, bul découragé. Te tamit bul jàpp mukk ni mënoo cee gañe, mën nga cee gañe, incha Allahu rabbi. Léegi beneen bi mooy liñ la waxoon dinañ ci ñëw, muy naka nga mën a publier say vidéo, naka war a yan vidéo nga mën a def, ban thématique, yëpp dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw ci li nga xam te ni moom mooy vidéo yi nga xam te ni moom moo ciy topp, parce que lii nekk na question boo xam te ni remarqué nañ ko bu baax a baax ci commentaire yi wala nit yu ñu envoyé message, remarqué nañ ko. Moo tax ñu ni xaaral dinañ ci def benn petite vidéo ci li nga xamante ni moom mooy short. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a gañe xaalis ci YouTube, yéen li ngeen di focus ak li ngeen di gën a bàyyi xel ak li ngeen di gën a toppatoo mooy dugal leen ay vidéo yu gudd bu mënee passé 8 minutes jëm kaw. Vidéo yooyu day tax yow di nga matal, di nga gaaw a mën a matal 4000 heures de visionnage. Te en même temps boo ko monétiser, di nga mën a am xaalis ci vidéo yooyu, ndax vidéo yooyu di nga ci mën a placer sa bopp ay publicité, te publicité yooyu ça va de, baax na de. Kon loolu moo nekkoon li nga xam te ni gars yi moom mooy vidéo du jour bi tey. Di leen wax ni ngeen daal di abonné wu, activer cloche yi. Chaîne bi tout à fait en wolof lañ ciy wax. Am na ay projet yu bëri yu bëri yu bëri yu bëri yu war a ñëw si chaîne bi. Di la wax ni boo mënee partager vidéo yi, di ko mën a partager la ci fépp foo nekk, foo xam ne ni am nga yaakaar ni ña fa nekk intéressé wu nañ ci YouTube. En wolof rek lañ fiy wax, waxuñu fa français, waxuñu fa dara. Jaayan jëf gars yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba vidéo bi di ñëw. Jaayan jëf.